Ñu ñëw ci nettalim 40 bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaara lahoo mas naa xëy nañ ma wool Muusaa mu mag. Ñu daldi woo ma ñu jàpp ni moo fa njëkk te moo gën a bari ay at. Mu ni waxuma mii Muusaa sama moom laa wax, fekk mooma mel ni ku génn. Ba mu ñëwee mu ni mii laa wax, ndax mii moo denc waxe sunu boroom ci ab dënam, muy Sëriñ Muusaa Xalima Géy. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo jox ko am mbind, ubbe ko ñaari feggu, ni ko sottil ma ko te bul xool mbind mi. Booba kenn kuy nit fekkewu ko. Ca ëllëg sa muy jébbulu ci mbind ma, fekk fa Cheikh Ibra Faal toog ak sëriñ bi. Bi Sëriñ Muusaa jubee sëriñ bi mel ni ku xaddamiku ngir sëriñ bi yëg ko. Sëriñ bi xool ko ni ko yaa Muusaa aqbil wala taxaf innaka min al aminin. Mu agsi toog ni cell. Sëriñ bi ni ko defe nga ko nama la ko waxe woon? Mu ni ko waaw. Cheikh Ibra siggi xool Sëriñ Muusaa ni ko yow Muusaa muus nga lool di, moo nu ñuy binde loo mës la gis, mosoo koo dégg te juumoo ci. Sëriñ Muusaa ni ko moo yawit noo def ba xam li ñu ma doon defloo te fekke woo ko, kenn nettaliwu la ko. Fi mu ne sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo boo toogee moom sag ruu day dugg ci ak ruum, mooy tax dangay daldi xam lu bari ci li muy xam, ndax ruu moom dara ump ko, waaye bu nekkee ci yaram wu setul du mën a xam dara. Loolu moo tax sëriñ bi di wax ni toog ak nitu Yàlla day raxas ab xol di ko setal. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na ku mu waxoon ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum, ni ngeen di mel bu ngeen nekkee fi man, bu doon luy wéy da ngeen dem bay gis malaaka yi alayhimu salaam. Ba tey ñaar danañ bokk lépp te sore lool. Li koy waral nag mooy lii sëriñ bi wax te moo di sikkar rek, ndax sëriñ bi daa wax ni Muusaa mi nga xam ni daa ëmb waxe sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ci tudd Yàlla lu bari ci la ñuy rawantee, ci lañu sëriñ bi di gën a soppe ak Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga sunu borom subhaanahu wa taala bi muy misaal naafiq yi daa wax ni wala yazkuruuna Allaha ila xalila, lu néew la ñuy tudd sunu borom, sadaqallahu alazim. Ba tey bi muy tagg jullit yi daa wax ni yaskuruuna Allaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, dañuy tudd Yàlla ci buñ taxawee ak buñ toogee tëddee ci seen wet, sadaqallahu alazim. Sëriñ bi sunu boroom may na ko du bëgg ngir ludul Yàlla, du bañ ngir ludul Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye bu ñu seetloo ñi mu daan màggal ak di wax ci ñoom lu rëy ñépp ay jàngkat Alxuraan la ñuy doon, daa ko jàngale te farlu lool, wala alam.